Gëm nag, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, juróom benn xaaj la: gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, ak gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm bis pénc, gëm dogal bi. Gëm Yàlla moo di nga gëm ni Yàlla lu am la te kenn amul ko, tàmbalewu fenn te du yem fenn, nuróowu la dara loo mën a xalaat sa xel wala nga wax ko sa làmmiñ. Sunu Borom nuróowu la loola, soxlaalu kenn dara. Loolu moo di kenn mënu koo jariñ, kenn mënu koo lor, moom rek itam mooy Yàlla. Boo ko weesoo, leneen lu amati ak nu mën a mel, mbindeef la moo xam ni moo ko sàkk moom Yàlla. Xam na lépp, dara ëmb ko, man na lépp, dara taw ko, coobareem rek lay jëfe. Maanaam dara mënta am te neexu ko. Mi ngi dund, dana dégg, dana gis, dana wax, waaye yooyu yépp nuróo ko mbindeef. Dara am nuróowul ak daray mbindeef. Melo yi nga wax nag melo yu mat la, wépp melowu safaanu ñoom kon melowu manqué la. Lépp luy melowu manqué nag, Yàlla sori na ko, maanaam bu ko njort ci moom, bu ko xalaat ci moom. Ba tey bokk na ci li nga war a gëm, Yàlla sunu Borom dara waru ko, maanaam doo gis mu def ko rek loola da koo neex, te lépp loo xam ni mën na am te amagul, loola kon dafa dagan ci moom, maanaam danga koy bàyyi ci coobareem, mën na am mu def ko, mën na am du ko def. Nii lañuy gëmee malaaka yi. Dangay gëm ni malaaka lu am la, Yàlla ko bindi, bind ko dig leer, du góor du jigéen, du lekk, du naan, du xayta, du saw, te du may Yàlla mukk. Li Yàlla digal rek lañuy wax. Malaaka yi nag bari nañu lool, waaye fukki malaaka yi nag bari nañu lool, Yàlla rek moo xam ne ñu toll, waaye fukki yi wees na leen a xàmmee: mi Jibril mi jot li waxi Yàlla, ak Mikaayil mi féetee taw bi, ak Israafil mi ëpp rek àdduna tukki, ak Asraayil mi faatu yi, ak Rahib ak Xatit. Ñoom lépp lu jaam bi def wala mu wax ko ñoo koy bind. Ak Munkar ak Nakir, wax nañu ni bu nit ki faatoo ñoo dikkal la laaj. Wax nañu ni nit ki buñ ko suulee rek, balaa ñu ko doon suula dem, ñu daal koy dekkal, nga xam ne sax bu ñu fëgg seen dàll dana ko dégg. Ñu de bu ko defee ñu duj ko mu toog, malaaka yi laaj ko. Malaaka yooyu nag kenn xamul ñu nuru yu jinne, nuru yu malaaka. Mbindeef yépp leen ragal bañ seen moroom malaaka yi sax dañ leen di musu. Yàlla na Yàlla musal ci ñoom. Te it bu ñuy wax lu mel ni sawara mooy génn seen gémmiñ, seeni bët mel ni melax, seeni kàddu mel ni dënnu. Ñu laaj ko: kuy sa borom, diine joo nekkoon, kuy sa yonent? Bu dee jullit mu ne Yàllaay sama borom, lislaam ay sama diine, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonent. Ñu yaatalal ko bàmmeel ba, wal ko këram ca àjjana, indi ko fa ay xéewal ak lu koy wetil ba keroog bis pénc. Bu dee yéefar nag, buñ ko laajee danaan xawma. Bu ko defee ñu dóor ko yeti weñ, mu yuuxu yuuxu goo xam ni lépp a koy dégg bam des nit ak jinne. Ñoon ko këram te sawara, bàmmeel ba naj ko, muy gis yu ko naqari ba keroog bis pénc. Gëm téere yi mooy nga gëm ni am na 104 téere yoo xam ni Yàlla moo leen wàccee ci lu wér. Dañu nekkoon lépp wax Yàlla ju wax ak ay yonentam, ñoom itam ñu jotli ko mbindeef yi. Am na ci ñoom ñoo xam ni lu mu wax ak ñoom dañ leen koy bindal ci àlluwa. Am na ci ñoo xam ne nag malaaka yi ñëw wax leen ko, bu ko defee ñu door koo jotli. Téere yooyu nag, sunu maam Adama am na ci 10 yoo xam ne ci moom lañ ko wàccee. Ku ñuy wax Seex sax 50 téere lañ wàcce ci moom. Idrissa 30, Ibrahima 10, Muusa benn téere bu tudd Sabur, benn téere bu tudd Tawreet, Isa Injil, téere bu tudd Sabuur, ak Alxuraan, téere bu wàcc ci yonent Yàlla Muhammad alayhi wa alayhimu salaatu wa salaam.
Téere yi njëkk yi nag, bu ci ne dafa am jamono di ko taxoon a jóg. Moo tax fi mu ne nii boo ci xool wax ni yàgg ci ne yoo xam ni dëppoowul ak suñ jamono ji. Teewul nag Yàlla lim daa ay yónnee ay yonenteem moom rek lenn rek la, te mooy ñu jaamu ko, gëm ko te duñ ko bokkaale dara. Waaye nag téere yi dafa yàgg te ni mu jaar ci seeni loxo soppi nañ ko, wala ñu doon cër ca bokkul li ca bokk woon, wala ñu dund ca la ca bokk. Moo tax Alxuraan mu ci mujj Yàlla sàmm ko, aar ko ba kenn mën koo soppi. Te it dañ ko jël téere yi yépp dajalewaat na ko ci biir Alxuraan, te